Ñu jàppale Guy gi ci combat bi. Abakara, maa ngi lay gërëm, borom tiset bi.
Dégg naa Assane Mbaye yaa ko daggal billet pour mu ñëw fekk.
Assane Mbaye maa ko daggal business class mu ñëw fekkee biir ba fekkee lamb ji. Jabaram moo may toggal añ ak reer may lekk. Sama jabar neew fi, mi ngi États-Unis ak sama doom, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Kara ak Khady mi nga xam ne ñoo nekk sama jabar, seen kër la nekk. Di gërëm njambaan mi nga xam ne sama lépp la. Fu ma dee mu dee fa. Njambaan mi nga xam ne moo ma tuddee doom. Loolu du lu ndaw. Njambaan mi ak guy gi mi ak man ak ñoom Pape Mbaye ak Safaraak booy yëpp ci guy gi, pek keppaaru guy gi mii lañ fëlee. Parce que guy gi mii tey moo ñu doon wane lekk télé yi. Ñun dañ doon daw ci ginnaawam dem feeñ TFM. Buñ mësaan a feeñ TFM dañuy daw fu ne. Te moom mi moo ñu doon yóbbu, soxorewuñu. Kon yàlla na ko yàlla defal jàmm. Balla Gaye 2, magu guy gi, xaritu guy gi, maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm waa Géejawaay yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul. Lac de Guiers 2, Sa Thiès, ñoom ñëpp bëggoon nañ ñëw. Lac de Guiers daa tukki, Sa Thiès dafa am benn décès boo xam ni benn xaritam moo gaañu, war ko jëlee Europe indi ko, moo dox ñëwul. Ñoom Ron coach école de lutte Mor Fadam yi, surtout waa koñ bi, koñ bi daf maa ñor.
Mais dernière question rek.
Man awma lu dul koñ bi.
Dëgg la, ba dernière question, parce que da nga tegle ñaari combat. Boucher, même pas 15 jours, parce que da ngay bëri le 29, jóge fa dem bëri le 12.
Waaw.
Mais loolu du metti ci Boucher?
Mais le 12 moom couchant la.
Couchant.
Couchant mooy nga reer ba suur, naan njar, tëdd.
Oh wulli, oh wulli, wulli, wulli waat.
Joxal guy.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla, julli ci sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di invité journaliste yëpp. Suba samedi dama am benn final boo xam ne mi ngi nekk Thiénaba, ASC Attente ak ASC Étoile. Di invité ñëpp dimanche, incha Allah, ñu dem ñëw jël suñu ndam, ñëwaat ñibbis bu soobee Yàlla. Tey dama kontaan bu xam ne dama voyagé woon, wër na Yàlla, xawma ñaata ñaata l'heure laa daw yoon bi. Dama xool Facebook direct, sama yaram daw. Ma gis école bi moo fa ñëpp teew, sama yaram daw. Kii suma doom la, kii suma doom la. Li may wax nii, waa koñ bi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ci dara. Waaw, Serigne Ndaw mi ngi nii, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Tey ñi taxaw fii, tey ñi war a taxaw fii, dañoo fa war a taxaw. Boucher dafa ma fekk, ma jox la benn anecdote. Dama fekk États-Unis, ma yëg ci ascenseur yi, moom sax caméra na ma jour boobu, ma ne ko ñun tey rek ñu dee. Boucher ñëw jël $200, xaw ma $500, jox ma ko sama poos. Xam man Yàlla tax may wax. Man xam nga chaque jour maak moom ñàkk la ñuy def. Ma ne ko di nga dem ba fay ay nit ñu lay liggéeyal, di nga dem ba ay emploi ñu lay liggéeyal. Boobu gëmul sax li ma koy wax. Man nit damay xool sa xol. Damay xool sa xol. Moo tax bu naan Boucher ak Njambaan safara dañoo xuloo, ma leen ñii samay doom lañ, fu ma bëgg ñu jaar lañ fay jaar. Li mu wax dëgg la. Ki jël école Mor Fadam laa yërëm, parce que ñun ñëpp benn lañ. Lu dara xajul, dara xaju fi. Ñii de tey dama xool internet bi, su ma yaram daw. Li ma doon daw ci su ma pneu bu tojoon damay faatu. Mais dama ne faaw ma teewee ko, ndax su ma rakk la, su ma damay demaat nii ci àll bi, maa ngi war a ñëwaat, parce que combat bi ma jël waxaguñ ci, mais dinañ ci wax, dinañ ci jëf. Li may ñaan mooy ni koñ bi mobilisé woo nii, kii dina tromper ñu bari. Boo génnee ci école bi ku ñuy wax Pambaay, génn ci picc ramatu, barki Seexu Tijaan laa lay giñal, Yàlla bu mu am ndam, kenn dàqu cee bëre. Téere laa lay wax de, bu jàppee ni comédien lay bëreel, nax na boppam. Na waaj, man naru mu woon a ñëw, mais dinaa dagg bis te man bu ma ko jegee la ma koy wax, bu demee day mel ni gaynde.
Waaw, yaa ñu meññ.
Fu Balla Gaye taxaw, Guy gi taxaw, Sa Thiès taxaw, ñaabu ndaw suma pap picc ramatu, entraîneur yi ñëw, buñ ko nee demal dóor ko mu daan, da koy dóor mu daan ci kattan Yàlla. Di ñaan Yàlla koñ bi ni ñu mobilisé wu, man dama kontaan, nañ mobilisé wu, bu kenn jënd bee, Boucher dina jënd bee yëpp, ñu mobilisé wu dem gunge ko, mbooloo moo doole. Gërëm naa ñëpp, sant nañ ñëpp.
Yéen ñëpp ñëw leen kër Njambaan, bu kenn génnee sa xaalis.
Jéggul waa koñ.
Man du ma bëre mukk supporter di jënd bee. Man maay jënd bolok yëpp, ngeen jox leen ko, ngeen dem.
Jéggul waa koñ bi dérangement beeg heure julli bi. Di nuyu Thiat Seck bu baax, présenté rafet na. Di nuyu Sidi Diop mi ñu fekk, di ñaanal tëggkat bi Ablaye Sall mi doon tëgg, parce que lu géwél bokkul neexul. Di ñaanal ñëpp jàmm, journaliste yi.
Waaw.
Ba dimanche incha Allah.
Maa ngi nuyu nag sama nijaay, maa ngi nuyu sama nijaay, sama xarit, sama papa, suñu ki ñu dugal ci làmb, muy Saa Kajoor numéro 2 ak papam Baye Dame Gueye. Saa Kajoor numéro 2 amuñu fayam, yàlla na ko Yàlla may wér. Di ñaanal booy yi fi ay Ablaye Sall sama géwél bi ak ñi topp ci ginnaawam, Omar Coy, Bàcc Jaañ, Madia Sarr. Di nuyu Picc Ramatu, di nuyu 50 Cent, Mao Ngay Lum, Père Gora Fall ambulance. Di nuyu waa école de lutte Mor Fadam yëpp, mbër yi fi ñëw yëpp, xam nga. Di nuyu góor gi Sarr, di nuyu Thiat Seck. Joxal ma Thiat Seck mu way, ma yëngal tuuti ñu soog a dagg.
Segi segi.